Sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyoo jullit ak mbokkam, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi xalifa général di murid Cheikh Mouhamadou Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadou Bassir, ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér, di ko ñaanal mboolem di ñaanal xalifa général di Baye Fall Serigne Cheikh Jëmb Fall, ñu ngi koy ñaanal moom it suñu borom guddal fanam ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall yépp. Woote bii nga xam te ne moom lañuy woote di bisub ubbiteg daara Seyxul Xaddiim, di ci boole ab tarib alquran, di bis boo xam te ne bis bu màgg la, boo xam te ne bisub alquran la, di ci woo képp koo xam te ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah. Bis bi nag ñu ngi ko dara jaale xalifab Sëriñ Ñaan Diop, maam Moussa Diop, ndax xam ngeen ne diggante Sëriñ Ñaan Diop ak maam Cheikh Fall kóllëre gu yàgg la. Moo tax tey ñu ñëw fii ci kër Sëriñ Cheikh Binta Fall Ibnu Sëriñ Modou Fall Ablaye Ndar. Sëriñ Modou Fall Ablaye, ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk leeram, di Yàlla taasum ci barkeem. Di woo bis bi daal, ñu ngi ciy woo ñëpp, ndax bis bi danañ ci neexal xale yi nga xam te ne ñoom la Yàlla dogal ñu mokkal alxuraan, des na leen jox ay diplôme, jox leen ci ay cadeau. Des na ci neexal tamit ñi nga xam te ne Yàlla dogal na ñoom it ñoo ëpp yar ci daara ji, ak ñi nga xam te ne ñoo gën a sawar ab liggéey ci daara ji. Ndax xam ngeen ne jàng ak yar ak liggéey moom la ñuy def ci daara ji. Moo tax bis boobu danañ ci neexal xale yooyu. Des na ci dalal tamit kilifa yi. Ñu ngi ci woo bépp jullit ak bépp taalibe. Bis bi daal bis bu màgg la, ñu ngi tombeek le 4 juillet, muy weer bi ñu jëm, le 4 juillet bi ñu dëgmal, tombeek bisu àllarba. Ñoo ngi ci woo ñëpp, képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah, ñoo ngi ci woo, ñu tombeek ci weeru wolof yi, ñaar fukki, maanaam fukki fan ya, 29 ak 25, 19, 19 lay tombeek ci weeru wolof. Kon bis boobu di tombeek àllarba, ñoo ngi ci woo képp koo xam te ne mi ngi wax ashhadu an laa ilaaha, képp koo xam te ne alxuraan yitteel na la. Képp ku ci bëgg ay leeral tamit mën nañu woo ci numéro yi muy 77 415 94 11 wala 76 385 96 10. Bis bi daal ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci tàllal loxo képp koo xam te ne xelam ak xalaatam, ñoo ngi leen ciy diglu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon ñu ngi fas yéene jox kàddu gi sëñ ñaan mu dolli ci tuuti rek, incha allah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit tedd yi, mbokki taalib yi, ni ko maam Thierno waxee rek, ginnaaw wax na la ëpp njariñ, ñun moom nañ ci toxal rek. Woote bi xam naa ne bàyyiñu kenn daal, jawru Sëriñ Tuubaa gépp ñu ngi leen si woo, tàmbalee Cheikh Modou Moustapha ba Sëriñ Mourtada radiyallahu taala anhu, di tàmbalee Soxna Fat Ja ba Soxna May ak Seex Sëriñ Tuubaa yëpp, ñu ngi leen si woo, di leen si xaar, di ñaan suñu borom egg na sa ak jàmm. Si woo sëriñ daar yëpp nga xam ne seen bis bi seen bis la, bis sëriñ daar yi la, ñu ngi leen si woo, rawatina wàll ga ñu nekk, bànqaas ba ñu nekk, nga xam ne mooy tàmbalee Mbàkke Bari jëm Ndindi ba Asura. Jëwriñ dafa nekk di sëriñ Cheikh Ndiaye Rachid, nga xam ne mooy suñu jëwriñ foofu, ñu ngi koy woo si bis bi, mu soññ si mbokk sëriñ daar yëpp. Kon daal bis bi Yàlla na ci Yàlla yóbbu jàmm, nga xam ne ku ñu liwul rek laa fàtte, waaye bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn. Touba Mbàkke Bari la kat bi di ñëw, incha allahu taala, bu neexee Yàlla. Waaw, ñu ngi si woo ñëpp daal. Xam naa ne xëy na boo limee loolu du matale, waaye woote bi daal Yàlla na ñu ngi ñaan daal suñu borom eggal na si jàmm, dugg ci bismillahi rahmaani rahim, jeex ci alhamdulilah. Programme bi nag mu ngi tàmbalee 8 heures si suba, incha allahu taala, ba 18 heures. Xam naa daa am programme yoo xam ne war nañ faa jàll. Ñaan Yàlla eggal ñu si bis ba jàmm. Waaw, asalaamaaleykum.